Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi mu Serigne Djily TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziara. Tey nag dañ leen indil gént tabaski, maanaam gént nekk ci bisub tabaski. Gént nekk ci bisub tabaski nag dana tekki mbégte, dana tekki njàqare luy deñ, dana tekki barke, dana tekkit ak yokkute. Bu dee jigéen ju ëmb gént ne ci tabaski, dana tekki doom ju góor. Bu dee ku weredi gént nekk ci bisub tabaski, mën na tekki ci moom ak wer. Bu dee kuñ tëj kaso gént nekk ci bisub tabaski, léegi mu génn. Bu dee ku bari bor bëgg fay ay boram gént nekk ci bisub tabaski, léegi Yàlla yombalal ko mëna fay ay borom. Ku gént di rendi sa gàttub tabaski, dana tekki mbégte, dana tekki njàqare luy deñ, dana tekkit sarax boo wara génne. Rawatina nga gis ñu saam ko nga koy seddale, loolu gàtt la boo wara génn sarax, te boo ko defee gis mbégte mi. Batay bu dee kuy ñaan melne sëriñam ñaan, bu dee ñaan ba gént ne ci tabaski di rendib gàtt, koko aaju ju faju la, waaye saraxeloo nañu ko ab gàtt, muy gàttu tabaski boobu mu gént di ko rendi. Bu dee kuy dugg ci ab sayit, boo gente ne ci bisub tabaski, loolu sëy bu barke lay taktale, sëy bu naat lay taktale. Bu dee kuy listixaar ab tukkit, gént ne ci bisub tabaski, kom niñ ko xame fi, loole tukki bu leer la, tukki la bopp bu ca demee dana am ay xeewal yu bare bari. Bu dee lum bëgga duggu, moo xam ab lëggéey la, moo xam lum bëgga taxawal la, moo xam palaas bum bëgga jël la, moo xam sosiete bu bëgga taxawal la, buñ ko ca dee listixaaral wala xelam nekk ci ba gént ne ci bisub tabaski, loolu ab yokkute lay doon ci moom, waaye la ca gën mu ray ab gàtt sog ca dugg. Kon ne ci bisub tabaski daal, ba ci ko xam ne dafa nekk barsax sax, moo xam kuy sooga faatu la wala ku faatu bu yàgg, nga gént mëna ci bisub tabaski, loolu mbégte mum nekk la, taw feex la ci moom. Kon mbokk yi, ci tënk daal, bisub tabaski li ci ëpp mbégte la ak yokkute. Waaye bu fekkee danga ne ci bisub tabaski nag ñépp am gàtt buñ tëral, te yow ci gént gi amoo gàtt, yan koy wut waaye mëno ko am, loolu mbégte la, Mbégte moo xam ne wala wërsëg woo xam ne am na gàllankoor, am na lu ko tee ñëw, am na lu ko tee yegsi, te gàllankoor boobee ñaare boo defee saraxu gàtt bi dang ci daal di jot. Kon li ab tënk la ci bisub tabaski. Ba tey ku gént ne ci bisub tabaski, comme ni ko yonent Yàlla Ibrahim naroona defe di rendi sab doom ngir tabaskee ko, loolu dañ la saraxeloo ab gàtt ak jot la ci yow. Kon mbokk yi, bisub tabaski ngoogu ci wàllu gént, li ab takk la ci boo xam ne boo ko gént te incha Allah dana la ci mën a gindi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.